Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateur seen télévision Somo TV, mbokki Sénégal, mbokki bitim réew, diaspora, àdduna sax laay wax. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay ak seen i yéeguwaay. Mbokk yi, xàmme ngeen ma, xàmme naa leen, te it xam ngeen ne fii ma taxaw nii du biir Dakar, du biir Ndakaaru. Ku xool li sama ginnaaw, xool fii ma taxaw ak lii ma yore, xam na tey ñi ngi cosaan. Comme ni ma leen ko waxee woon ci sama vidéo bu njëkk ci at bii passé, suñu cosaan ak seen cosaan ci seen télévision Somo TV, loo rek ko ñor, loo rek ko saf. Tey nag ñu ñëwaat ci dëkk bi nga xam ne nii mooy Saalum. Saalum nag yaatu na ba tax na ci biir Saalum lu nekk ngi fa, ñu nekk ngi fa, gis naa fi lu ne. Ñu tànn nag dëkk bi nga xam ne nii mooy Ndéem. Ndéem di sama réewum bopp. Ñu teg ci Kër Mandongo, Mbaylaar, Touba Ñaan, Kër Ma Jëbel, Taïba Mbayène, Kër Mandongo ak li ko wër. Ku ne xam na ne man Somo foofu laay yeewoo, sama cosaan la. Waaye nag waalo du ma ko fàtte, ndax waalo waalo laa. Waaye nag man Saalum Saalum laa léegi, ndax sama mbokk Saalum Saalum yi dañ maa ji teraanga ba pare jël ma, dugal ma seen bopp, ba pare dugal ma seen biir, ne ma nag nekkal Saalum Saalum. Tey tuub naa léegi, Saalum Saalum laa. Xanaa xam ngeen. Kon maa ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen jox seen yéeguwaay aussi. Di sant aussi, balaa may démarrer, sama caméraman yi nga xam ne ñoom laa àndal depuis 3 jours, ñu ngi ci dëkk bi nga xam ne mooy Ndéem, fas yéene defal reportage wala li nga xam ne moo fi xew. Ku ci mel na Astou Beni ci beneen caméra bi ci côté bi, beneen caméra bi stop Siste Ndeya. Ibou nag moo yor central bi, moom gis nga ko, moom son beeg lumière yi tout moo ko géré. Ibou Samb di sama xarit, di sama genn wàll, nekk ni jàkkaarloog man, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay encore. Alors tey nag dañ ñëwaat ci seen cosaan, fas yéene waxtaan ak yéen encore ci seen cosaan. Cosaan, xoola, gis nga pareegu ma, cosaan ak ma jege alma ñax mi. Lii commencé guñ sax, ñi ngi ma commencé wan cosaan. Xam ngeen ne lii ku ko gis xam ne cosaan la, te it gerte la. Gerte gi def naa gerte cosaan la, te su ma juumul ñor na. Kon ñun dinañu lekk gerte bala ñuy ñibbi. Alors ci wet bi nag, ci wet bi ñu taxaw ak ki nga xam ne nii mooy Mame Ngor Gueye. Tey bu ñu duggee Saalum ñeme ko, Yàlla ak moom la. Mame Ngor Gueye, Yàlla ak moom tey moo tax ñu ñemee dugg Saalum. Teel ma gerte gi nii, teel ma gerte gi, li dafa bokk ci image bi. Yow mun nga bañ a dem sax, soxna si, Yàllaa la si yàlla taxawal nii fees fi dell, ndax cosaan la ñu wax, te it xam naa ne cosaan bee la ñor. Ayca Mame Ngor Gueye, ñu bàyyi la nga nuyoo ko téléspectateurs yi lay seetaan, ñu daal di tàmbali nag ci li nga xam ni tey war nañ ci waxtaan, muy lu gàtt rek loo xam ne ni amaana du gudd, ndax am na yeneen ak yeneen yoo xam ne war nañ ci waxtaanaat. Mame Ngor, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Somo TV, ñoo ngi leen di siyaare bu baax. Ma ne ko ñoo ngi leen di siyaare, di leen wax maanaam jërë ngeen jëf, kontaan nañ ci yéen bu baax a baax. Bon, di nuyu waa diaspora bi, sama mbokki européens yi, italiens yi, gaa yëpp maa ngi leen di siyaare.
Comme ni nga ko waxee woon, mbokki européens yeeg yooyu, ñooñu sax daanaka ñooñu tax a ñox, ndax Mame Ngor ñibbisi na, nay leer ah.
Waaw maam Góor moom ñibbisi na ma fu mu nekk nii. Waaw, maa ngi leen di siyaare bu baax, di leen nuyu, di leen ñaanal jàmm, di leen wan ne rek maanaam ñu suñ cosaan, ñoo ngi ci suñ cosaan daal. Waaw, ñibbisi nañ léegi, ñoo ngi ci suñ cosaan. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, waaw, di ñaanal ñëpp jàmm.
Ayca, dégg ngeen ko, mi ngi nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Waaye Mame Ngor, ni mu ko waxee woon ci suñu image bu njëkk bi nga xam ne nii ci la siste benn ñëwee woon ak sama caméraman boobu de Sidina Baxa Yoxo, ñooñu defe naa bi Mame Ngor di wax naan ak Fatkan Ngone ak Fat Ndiaye, ñoom ñëpp daanaka loolu fi la leen fekkoon bi Mame Ngor di wax. Xam naa image ba peut-être dinañ leen si woon après si kanam tuuti. Mame Ngor dafa ne woon moom ñibbasi na, di wax nag mbokk Moodu Moodu mi na ñëpp daal di ñibbasi, ñëw bay si, ndax daraa ngi fi. Maam, bi nga ñibbaseeg léegi, yow noo jàngatee mbay mi ren? Parce que gis naa ne fii naat na ren te daaw melul woon noonu. Ren nu mu demee?
Waaw, ren moom wax dëgg Yàlla, sant Yàlla bu baax a baax, ndax gerte gi baax na, dugub ji baax na. Waaw, boo xoolee image yi rek moom moo lay wax boppam. Waaw, gerte gi baax na, kii bi baax na, maanaam dugub ji baax na. Waaw, sant Yàlla bu baax, alhamdulilah. Ni ñu ñaan Yàlla rek yàggale ko ak muuroo ko ci jàmm, incha Allah.
Gis nga ne daal ren moom bokkut ak daaw, ndax daaw bi ñu ñëwee fii, bi ma ñëwee daaw fii, wowoon na trop, te boobu def naa tiitoon ngeen ci nen ngeen toogoon, ndax am na lu ngeen jotoon a suul ci suuf, mais joxu leen lépp.
Joxuñu lépp, waaw, loolu dëgg la. Maanaam daaw nawet bi nawetu dugub rek la, daane gerte gi bëriwul.
Waaye ren moom wax dëgg Yàlla moom gerte yëpp baax na, dugub ji baax na, macha Allah, sant Yàlla bu baax, alhamdulilah. Waaw, ñu ñaan Yàlla muuroo ko ak jàmm rek.
Ayca, kon dégg nga li nga xam ne moom la ko Maam Ngor waxee, ren ak daaw wuute na, te ku ñëw ren xam ne wuute na ak daaw, ndax ren gerte gis ngeen ni mu mel, gis nañu nawet bi aussi macha Allah. Ñun biig dafa fanaanee taw ba bët set, moo tax sama parasol bi fu ma dem dama koy yóbbaale. Ayca maam, lan ngay waxaat sa mbokku moodu moodu yi, ñi nga xam ne tey ñi ngi bitim réew, vraiment bon cosaan nekk fii, ñu bàyyi ko fi toog foofu, xëy na ñu ngi liggéey, waaye tey lan nga leen di conseil ak loo leen di wax? Yow def naa yow pare nga bitim réew.
Waaw, man moom pare naa bitim réew moom, wax dëgg Yàlla. Te bi ma ñëwee ba léegi wax dëgg Yàlla maa ngi sant Yàlla daal, maanaam xàmmewu ma ko daal ak ba ma nekkee ci réew ma. Waaw, ndax loolu laay wax gars yi, may leen man sama toog xàmmewu ma ko ak ba ma nekkee ci réew ma. Wax dëgg maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Ah, li leen wax rek, kenn ku ci nekk rek man ñu bañ a bàyyi seen cosaan. Ku bay sa cosaan it moom da nga gis ku bayut cosaanam, te da nga dem ba bëgg a dellu sa cosaan te doo dem, doo mën a dem. Waaw, mu leen wax ne maanaam nit ki daal war na fonk cosaanam, ndax ñoom réew mi ñu nekk gis nañu tubaab ya fa nekk, kenn ku ci nekk bu nataal jotee dañuy dem seen kër, seen cosaan dekkal ko, buñ paree delluwaat fa ñëwoon di liggéey. Waaw, kon moo tax li ma leen wax rek, ñoom it war nañ fonk seen cosaan comme ni ko tubaab yi fonkee, ñun war nañoo fonkee nuñ suñ cosaan. Waaw, loolu daal laa leen di digal. Waaw.
Ayca, kon loolu la leen digal, waaye nag maam duñ ko bàyyeegum, ndax war nañ duggaat ci biir jëlaat yeneen élément. Waaye balaa dara di xew, maam, sa nekkin ak njaboot gi ak dëkkandoo yi ak ñi nga xam ne ñi ngi Dakar bàyyi fii Saloum, nekkin bi nan la demee? Ndax defe naa ne fii maam su ma juumul jàmm ngi fi de, xale yi fi mu toll nii su ma juumul daal bon ñoom ñëpp léegi màgg nañu, te def naa gàncax gee leen def noonu.
Waaw, sant Yàlla bu baax. Waaw, ñii ñëpp ci ma ne ko
Ñoom Fandiaye léegi ay mag lañu.
Ay mag lañu, waaw, loolu dëgg la moom.
Ak ñoom.
Waaw, sant Yàlla rek, wax dëgg Yàlla, ma ne ko ci sant Yàlla daal, fii moom dëkk jàmm la, ñi fi nekk ñëpp li nga fi fekkoon rek moo fi ne ba léegi. Waaw, ñëpp benn lañu. Waaw, maanaam gis nga ko xale yi, kenn mooy gas toolam, ñëpp a ngi dem maanaam léegi di fa liggéey. Waaw, buñ ko ne dinañ bu ci kanamee da nga dem ba yegg gis nit ñi, nga xool maanaam léegi ni ñuy liggéey, te ku pare la ñëpp di ko jàppale ko. Wax dëgg Yàlla, sant Yàlla bu baax, ñi ngi ànd daal di dimbalante.
Jërëjëf mbokk yi, kon ñu ngi leen nuyu di leen gërëm di leen sant, waaye pareeguñ ci Mame Ngor, dese nañ benn question di wax gars yi ñu ngi leen di gërëm di leen ziar. Sama caméraman dem na bàyyi caméra am, te vraiment loolu neexuma. Ibou Samb, bu fekkee mën nga ma taxawal ci caméra bi, nga defal ma li nga xam ne moom laa bëgg, ndax téléspectateurs yi nga xam ne ñoo lay seetaan. Mame Ngor, bëgg nañu xam aussi état bi, est-ce que li ngeen di soxla fii ñu ngi leen koy defal? Ndax dégg naa ay wax yu sew ci suuf yoo xam ne ni vraiment su ma juumul lu leen metti la, te bëgg ngeen ñu leen ci jàppale, rawatina président Macky Sall.
Waaw, li ñu bëgg daal mooy maanaam jiw wi muy teel a ñëw, engrais bi di teel a ñëw. Waaye fu mu ne nii engrais bi am na ñoo xam ne ñu ngi ko denc pour jëmee ko déwén. Jiw yi am na ci ñoo xam ne nii maanaam jiwuñu ko, ku dencutoon jiw maanaam jiwoo, xam nga loolu baaxut. Baykat boo ko bëggee dimbali da nga koy teel a jox jiw, teel koo jox engrais, moom mu teel a préparé boppam. Ndax mboq mi gis nga mboq yu bëri dañoo gàntu, ndax li ko waral mooy yéex a am engrais. Ndax mboq daf lay wax ne la maanaam léegi fii laa koy def, lii laa ciy def, mooy fii laa koy ji, engrais bii laa ciy def. Booy ji ba pare nga daal di engrais, daal di raadu, mu sax ànd ak moom génn. Loolu mooy mu noonu la ñuy liggéeyee mboq. Waaye léegi nag su fekkee da nga ji mboq mi nag ba mboq mi sax léegi ba xonq, amoo engrais, maanaam léegi du baax. Waaw, loolu mooy suñ problème. Ni ñu bëgg daal ñu gouvernement dimbali, comme la ma daan wax rek laay wax, ñun maanaam ji tàlluñ seen loxo naan gouvernement nañu dimbali, nañu dimbali. Waaye li ñu bëgg nga xam ne maanaam léegi moom mooy waru garam ci ñun, maanaam léegi ñun ci ñun baykat yi, jiw lañ bëgg mu teel a ñëw, engrais teel a ñëw.
Mais attends, est-ce que du dafay yegsi wala ñu jox leen ko pour mu yegsi mu am fu mu cange? Parce que état bi tamit xanaa nelawul ci loolu, ndax ku xam ne ku gis Sénégal xam ne Sénégal lii moo ko yor tey, gerte ngi fii, mboq ngi fii, dugub ba ngi fii. Defe naa lii moo yor Sénégal, parce que gerte gi su ma juumul ci la diwlin bi di jógee. Dugub gi defe naa ne fonde yeeg akare yi nga xam ne moom la sama waay ji Ibou Samba di kii yëpp si lay jógee. Alors donc état bi xam na loolu. Donc xanaa état bi amul sàggante goo xam ni bo vraiment day sàggane loolu. Est-ce que amul ñu koy kar di ko téye wala yooyu?
Bu njëkkoon mois de mai lañ la joxe jiw, mois de juin maanaam léegi juillet, Yàlla mois de juin la 15 juillet sax fu mu jotee rek Yàlla nawet la, fu mu tawee boo amee sa jiw demal nga ji ko, du fa yàqu. Mais jiw bi léegi dafay jékki ba mois de juin ba nit ñi ba Yàlla ji taw sax ba ñu ji ba pare doo ko dem jëli.
Non maam, tontu woo ba tey de. Est-ce que amul ñu mu koy jox wala ñu si loxo yu ñu koy teg muy yéex a ñëw? Parce que état bi nelawul noonu, il faut mu clair encore parce que ñi lay seetaan.
Waaw, mooy loolu, mooy comme li ma wax noonu rek, maanaam léegi bu njëkk daan ñëw léegi nag xam naa li koy tardel mooy opérateur yi.
Gaa yi koy téye.
Ñoo koy téye, duñ ko indi. Ah, te bu dikkee ba yegg si itam maanaam léegi mooy loolu, maanaam dañ koy def noo xam ne du nag duñ ko ji, amul benn jiw boo xam ne ñu koy joxe du te jiw bi du sax du baax boole ci. Waaw, jiw bi ñuy joxe ndax li muy jaar ci loxo opérateur yi moo tax.
Su jaaree ci loxoy baadoolo yi comme ñun ñi nga xam ne ñoom ñi nekkat ñoo ñu koy jox, il faut ñu def ci njuuj njaaj, du baax.
D'accord, njuuj njaaj. Mbokk téléspectateur seen télévision Somo TV, maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di leen jox seen i wàccuwaay. Tey ñi ngi fii nga xam ne ni mooy Saloum. Saloum yaatu na, fii di Ndéem, di dëkk boo xam ne man maa ko tànnal sama bopp. D'ailleurs am naa fii terrain, mbaa yëg ngeen loolu. Kon nañu xam ne cosaan, comme ni ma ko waxee woon ci suñu vidéo bu njëkk ba, ñëw leen seen i cosaan te it xam ne cosaan jàmm ngi fi. Sama waa ji di Ibou Samb nee na bàyyi na Ndakaaru, bi mu ñëwee fi dafa noywaat, nee na ma man léegi maa ngi Ndéem. Lu waral loolu? Parce que cosaan bi dafa am lu fi ne te yéen xamu leen ko. Nekk Ndakaaru di buuxante di def naka su dul noonu, te it xam ne fii espace mi ngi fi. Xoolal xale yi, ñëpp a ngi liggéey, ñëpp a ngi am seen sutura. Kon mbokk yi, delloo si leen seen i xel te it xam ne cosaan la. Lii maam Ngor Gueye wax lu am solo la te lu nit war a bàyyi xel la. Affaire bi fii la, affaire bi fii la. Kon di profité di wax président Macky Sall li nga xam ni moom la waa Ndéem di joytu. Am na loo xam ne sax tudd ko, xam naa ne dina ci ñëwaat, waaye man li ma remarqué ci dëkk bi, soxla nañu tali. Ñun bi ñuy ñëw fi xawoon naa metti ndax seen tali bi dagg na. Soxla nañu courant. Bi may chargé nii sama batterie, dama am problème pour charger courant. Taqale naa ko ba am si as tuut, mais du lu ma gënal. Kon soxla nañu courant. Sama réew man, sama réew, waxuma réew Maam Ngor wala réew Fatim Ka, waxuma réew xale yi, sama réew man, ndax man fi laa yeewoo léegi. Kon mbokk yi, di leen jox rendez-vous encore ci kanam, ñu dugg ci biir, jëlaat yeneen élément yi nga xam ne dañ ko war a compléter suñu image. Di leen sant, di sant sama caméraman yi nga xam ne ñoom laa àndal, ku ci mel Soxna Beni ak si beneen caméra bi Ndeya Somo, Ibou Samb. Di leen sant, di leen jox rendez-vous ci kanam, ñu dugg ci biir amaat yeneen élément. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.